Ba 8 heures jotee ba tegal, ñu dalal Seydou Nourou Ba ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar. Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar. Li ci gën a fës, Cheikh Issa Sall tey la ñu kaa déglu, moom mi nekk tête de liste majoritaire Benn Bokk Yaakaar foofa ca Mbour. Cour d'appel bu Thiès moom moo ko convoqué tey jële ci ajuma ji. Loole nag gannaaw ba docteur Papa Moussa Saliou Guèye déposé ab recours ne Cheikh Issa Sall mënul am mandat ca mairie bu Mbour ndax dafay magistrat foofe ca Cour des comptes. Trafic bu ñu rumandaat ci wàllu visa, waaye Y'en a marre dañu naqaru daal yoon ni muy jeng ci mbir mi ak la mu teg seen ñaari ñoñ ñooyee di Kilifa ak Simon ci mbir moomee. Ñuy nag waajal ab ndaje bu am solo ñu koy tuddee Yaa ngi jeng ci ay ba suñu dëgmal. Lii di ab ndam ngir enseignant man di jàngalekat yi nag, waaye nag xeex waa ngay woy. Gouvernement moom moo daal décidé ne da leen di yombal ñu daal di dem di leb ca direction monnaie ak crédit. Ministre bu budget nag di Abdoulaye Daouda Diallo tey lay signé contrat boobe ci ajuma ji. Saourou Sène bu G7 ak ñi mu àndal di ko rafetlu, waaye nag ne na nguur gi daal fexe ba supporte lii di intérêt yi. Ñaaral pàcc xibaar tàggat yaram yéene kay ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pouti digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Cheikh Issa Sall tey ci ajuma ji la ñu kaa déglu, moom mi jiite liste majoritaire Benn Bokk Yaakaar ca Mbour. Dañ ko convoqué tey ca cour d'appel bu Thiès. Loole nag gannaaw ba kii di docteur Papa Moussa Saliou Guèye déposé ab recours, di enseignant chercheur ci wàllu droit public. Mu nag jàpp ne Cheikh Issa Sall warul am mandat ca mairie ba ndax dafa di magistrat ca Cour des comptes. Mu sax leeral article 32 di 32 buy wax ci statut magistrat yi ca Cour des comptes. Cour d'appel bu Thiès sax dafa daal di déglu kii di docteur boobee nag ci wàllu droit public, muy sax laaj dossier bi ca Cour des comptes. Ci nag jamono ji daal ñu ngay xaar tey itam ñu déglu kii di Issa Sall bu 10 waxtu jotee ca cour d'appel bu Thiès. Des ba tey ci wàllu yoon, mouvement Y'en a marre ne mu ngay waajal ab ndaje bu rëy ñu koy tuddee Yaa ngi jeng, maanaam justice di yoon ma ngay jeng. Ñu ngi koy nag waajal ci fan ñu dëgmal. Ñoom ñi nag ànd ak kii di Aliou Sané nag di joxari baaraamu tuuma yoon ci mbiru Kilifa. Ñu daal jàpp ne daal yoon deful liggéeyam ni mu waree. Ñu nekkoon démb ci conférence de presse ca siège yu FRAPP France Dégage, fekkee woon na ko Serigne Saliou Seck.
Membre yi bokk ci mouvement Y'en a marre mer ba futu ci ni yoon doxale ci mbiri Kilifa, ba tax ñu ne tëddewul njaaxaanaay. Caat moo yore kàddu mouvement Y'en a marre.
Waaye lu ne fang kenn du ko jeex. Lan moo war a mën a yóbbu dossier bii nii instruction? Bu fekkente ne ci vidéo dong la ñuy wéeru, vidéo yaa ngi fi, disponible na. Xel tàmbalee tey, parce que bu nekkee da nga ne ci escroquerie laa ko toppee, la tax ma woo ko, ay vidéo la yoo xamante ne mi ngi tasaaroo ci internet bi. Kon kay flagrant délit la. Soo ko yóbbee instruction, mooy dossier bi nekkatul dossier civil, c'est devenu un dossier politique. Lu tax? Parce que Kilifeu ak Simon seen taxawaay ci mim réew, parce que Kilifeu ak Simon li ñuy représenté ci mim réew ci côté activiste, looloo waral ñu changé lépp pour mën caa parparloo, fayantoo, def seen ay yëf yi ñàkk fayda.
Ñu yokk ca ne tey lañu gën a dogu ngir jàppale seen naataango bii di Kilifa, ba noppi di xibaar ne dañuy amal am ndaje mu mag mu ñuy duppee Yoon a ngi jeng. Caat.
Kilifa amatul lu muy def ci kaso bi parce que répondre na à toutes les normes yi nga xam ne moom la ñu laaj pour may ko liberté provisoire. Képp ku nekk foofee ca Rebeuss, nekk en détention, tey demande de liberté provisoire tamit te répondre ci ponk ya ñu laaj, dañ la war a jox liberté provisoire. Kon du Kilifa rek. Kon yoon mi ngi jeng te dinañ ci oote ndaje mu rëy ànd ceeg Sénégalais yépp, ñu def marche bu am fulla ak fayda, laaj suñu justice bi mu bàyyi ni mu nekkee, parce que dafa yàq image du Sénégal, dafa ruusloo Sénégalais.
Ci fàttali, Simon ak Kilifa dañ leen a tegoon loxo ngir tuumay leexoor ci wàllu visa. Gannaaw ba ñu may bàyyim négandiku kile di Simon ndax yaram bu sutante, waaye nag ba fii Kilifa moom dañ ko gàntal lu ni mel, tax muy wëy di des ca kaso ba.
Serigne Saliou Seck. Ñaareelu session bu chambre criminelle bu Diourbel ci atum 2021, juróom-ñett ñu ci jox baaraamu tuuma war a janook juge 6 fan ci weeru décembre bi ñu dégmal. Ku ne nag ak liñ lay toppee. Déglu bi nag ñu ngi ka jàpp ñoom ñooñu ñu jox baaraamu tuuma ci ay mbir la ko tàmbalee 29 ci weeru décembre ba 31 ci weeru décembre. Waxtaanee leneen ci wàllu yoon, mu indi woon fi coow muy lu ñu daal jàpp ne am na trafic ci ay passeport diplomatique. Kii di Assemblée nationale nag dafa sax summi malaanu kiiraayu ñaari député ñu ci joxari baaraamu tuuma di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Moom mi sax di Boubacar Biaye di président conseil départemental bu Sédhiou. Foofe nag opposition mu ngi ko rafetlu li Assemblée nationale def, waaye nag ñoom ñi day opposant daal jàpp ne bu ñu rek sacrifier ñoom ñaar ñooñee, am na Ñeneen ñu des ci boobule dossier, Max Kamfani.
Duñu taxaw di ko sànni xeer. Liñ koy ñaanal mooy dafa toll ci ay jamono yi nga xam ne am na tolof tolof, ñu ngi koy ñaanal mu mën ci gann bu baax.
Candidat Yewwi Askan Wi ci bopp conseil départemental bu Sédhiou, nga xam ne ba léegi honorable député Boubacar Biaye moo koy jiite, ñu tudd ko ci affaire trafic passeport diplomatique. Cheikh Tidiane Diédhiou di xamal ni lépp desandi na leer ci mbir moomu waral ñu lever immunité parlementaire ñaari député yu ñu tudd ci boobee mbir.
Li ñu waroon def mooy député bu nekk, kenn ku nekk ci présidence de la République, ku nekk ci ministère des affaires étrangères ak keneen ak keneen it, kenn ku ne ñu mën a xam ñaata passeport diplomatique nga jox ñeneen ñi, du ñaar ñi kese, ñaar ñi mën ci laal ñeneen ñi set si.
Honorable député Nadianko Sané ci mbir moomu mi rafetlu taxawaaye ñaari collègue mi nga xam ne dañ leen tudd ci boobee mbir gannaaw bu ñu yombalee liggéey bi Assemblée nationale.
Moom du koo xam ne mooy bloqué fonctionnement assemblée, te comme gannaaw la loi elle n'a pas de couleur, elle est là pour tout le monde. Dafa ñaan, d'accord na ci ñu yëkkati malaan kiirlaayam ndax mu dem wuyu ci. Foog naa loolu moom ku mu doyul dara du la doy. Waa citoyen la, yëkkati nañ malaan kiirlaayam, dina dem wuyu ci et l'enquête suivra son cours.
Ci noonu sax muy xamal ni mi ngi ñaan mu doon mauvais souvenir ci ñaari collègue yooyee.
Présomption d'innocence, képp ku ñu tuumaal da nga koy am ba keroog bu loi wanee leneen. Ce soit vraiment une mauvaise passe pour tous les deux.
Waaye candidat coalition Yewwi Askan Wi Cheikh Tidiane Diédhiou xamal na ni Boubacar Biaye ak collègue boobu waruñu doon ñu ñuy sacrifier ci mbir moomu.
Assemblée nationale deful li nga xam ne xaaruñu ko woon, maanaam dafa jël ñaar ci ñoom, tànn leen, bëgg leen sacrifier.
Moom sa yokk ni mbir mi dañ ko waroon a jël ñu ut si saafara ci naka la ñuy jëfandikoo passeport diplomatique sénégalais.
Solution yi ñu ci war a indi ñoo gën a am importance, mooy ñu teg li nga xam ne ñu jox valeur passeport diplomatique sénégalais.
Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Jaajëf Max, 8 waxtu teg na 8 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Centre d'état civil yëpp ci mim réew dañ leen di waaj a informatiser fii ak 2024, di nag ay kàddu ministre bu collectivité territoriale, développement ak aménagement du territoire. Loolu nag mu ngi jëm ci programme mu informatisé état civil yëpp ànd ceeg Union européenne. Omar Gueye ne nag dafa jot ñu daal di ñaax askan wi, rawatina way jur yi daal ñu fexe bay déclarer seeni doom ca bas ba ñu juddoo. Ñu déglu moom mi di Omar Gueye ak Pape Mbaye Diaw.
Projet bi du rek ministère collectivité territoriale, dafa ëmb ministère de l'Intérieur, parce que ku wax carte d'identité wax également bulletin de naissance wala extrait de naissance. Dafa ëmb aussi ministère des Affaires étrangères, ndax sénégalais yi nekk à l'extérieur moom la ñuy wax état civil consulaire. Dafa ëmb ministère de la Justice, ndax ñoom nag ñoom ñoo téye bu baax état civil ci tribunaux d'instance yi nga xam ni moo am ci biir Sénégal. Même ministère de la Santé concerné na ko. Donc loolu nag mooy li ñuy wax projet interministériel, nga xam ni fi mu nekk nii ñu ngi ci ay comité ak ay comité yu bare. Ministère de l'Économie numérique moom it laal na ko, ndax ADIE mi ngi liggéey bu baax a baax ci biir projet bi. Loolu nag buñ ko lëkkaloo, données yi ñu am ci centre yi nga xam dañ leen di méngale, li ñuy wax interconnexion, ñu am nag data center bi nga xam ne moo nekk Diamniadio, nga xam ne données yooyu yëpp foofu lañ leen di teg, ba nga xamante ni sécurisation bi moom day am, ndax partie sécurisation bi am na solo bu baax a baax. Beneen pàcc bi tamit mooy sensibilisation, ndax population yi il faut nit ñi ñu organiser leen. Bu amee naissance, maanaam juddu, ñu déclarer ko. Bu amee ku génn àdduna, ñu déclarer ko. Bu amee takku sëy, ñu déclarer. Bu amee tàggatoo ci sëy, ñu déclarer ko. Yooyu dafa am solo, te ak projet bi ñu am ak ni ñu ko bëgg a tëggee, nga xam ni maire yi tamit dinañ leen gën a mettre au devant, ñu jël seen responsabilité, ndax loolu la leen état bi dénk. Maanaam 2023 ci la projet bi war a jeex, dinañ fekk Sénégal problème mu état civil dootu ci amati.
Ñu wutali Dagana. Foofe nag ñii di ay way retraité ña nga woon ca tali bi wane seeni naqar, ndax 3 weer te mënuñoo fexe ba jot seen i pension ak seen i bourse familiale. Ña nga woon ca poste bu Richard Toll. Ñoom ñooy nag mer ba futtu, mere sax chef d'agence bu poste boobee ne dafa war a jóge ndax li ñuy dund yàgg na, metti na. Mamadou Diagne.
Ginnaaw 3 fan yoo xam ne dañ ko fanaan si mbedd mi ngir jot seeni pension, retraité yi fii te si biir département bu Dagana ñi nga wane seen bopp. Ñu sonn booleeg jaaxle, retraité yi lee ñi nga xam ne situation bi lee da leen dépassé. El Hadji Dieng.
Man maa wax ak chef agence bi, mu ne ma 500 000 moo fi am, nañu xaar xaalis génn. Mu ne ma toog leen, daañu leen fay. Ñu toog 3 heures, 4 heures, 5 heures, six personnes la ñu fay. Oui, ma man maa doon numéro 7.
Fayuñu ma.
Lan moo tax ñu fay six personnes rek?
Xamuñu.
Xaalis bi jeex wala?
Xaalis jeexul, am na.
Mbaxane bi si bopp bi, Assane Gueye ak xaftaanu bleu ciel la, mais mi ngi ñaawlu doxalinu chef d'agence bu poste bi te di sàkku si ñu jële ko fi.
Lu ñu mën a wax te waxuñu chef d'agence bii rek, dañ koy wàcce fee, ndax fii moo fi kilifa gi. Waaye est-ce que ñetti du ñetti nit la fi nekkal di liggéey? Ay subalterne rek ñoo ko wër. Ku am sans ticket di nga fay. Pourquoi muy fay sans ticket? Fii y a des milliers de retraités. Moom xamul dara. Le chef d'agence là, nañ ñu ko relever, indil ñu keneen. Moom, il ne fait pas son travail te il est toujours absent.
Mu bawoo sa ñaasante, Aboubacry Ba mi nga xam ne ni jóge na si village am boobu nga xam ne digganteem ak Richard Toll mi ngi toll si 40 kilomètre, 3 fan muy rang ngir jot li nga xam ne mooy bursam, at yi toll si 80. Góor gilee mi ngi ñaawlu doxalinu agent poste yi, agent yoo xam ne dafa jàpp ne dañ leen a ger.
Xam nga ku ñëw fi fanaan fii, amul fi njaatige, amul fi mbokk, amul fi dara, ay lor la. Wax nañu ma kaalis mu ngi ñëw, boo ñëwee tey dañu fay. Nu toog bi ba woto bi ñëw, ñu ngi am ñu roof si biir di joxe ay kaalis, nun ñu ngi kool.
Am ñuy fay pour ñu fay leen.
Waaw, nu fay leen, nu weekal leen. Yooyu nag mooy nakkari nun yëpp.
Ñu joxañ ko baaraamu tuuma kii jiite agence poste bu Richard Toll, nangul yëy yàbbi si jafe-jafe yi nga xam ne way retraité yi lay ñu ngi koy dund.
Xiif xiif nunu.
Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne. Ca CM Grand Diourbel, élèves yi nag ñoom ñoo daal banque seen yoxo ne 3 fan moom dañu kaa grève, te bu jeexee dañ kaa fas yéene làbbali. Ñoom nag dañoo sax mujjee dem génne seen ñooñ ca yenn ni l'école di nag élève wu CM boobee nag bu Grand Diourbel déposé ca tabalu kilifa yi foofu nekk ab plateforme revendicative. Am na tey 10 fan waaye dara la ci sax bokk na ci ñàkkub ay professeur mathématique ak SVT. Alimatu Sarr.
Tribunal bu grande instance bu Diourbel dina amal ñaareelu audience bu chambre criminelle ci 6 fan jàpp 8 fan ci weerub décembre 2021. Li leen nag soxal juróom ñaari mbir yoo xamante ni juróom-ñetti doomi aadama lañuy toppee rek ay ñaawteef. Ñu mën ci jàpp rek yore ngànnaay ci lu jaarul yoon, faat bakkan, lii di pédophilie, lii di guerre bokk na ca, détournement de mineur ak sàkku doomu aadama, njabar ñu boole ko ci ak association de malfaiteurs, naka noonu vol en réunion ñu amal ko ci ab violence. Bu ñu sukkandikoo ci ordonnance bi nga xamante ne juge bi di Pape Mohamed Diop, di président bu tribunal bu grande instance bu Diourbel, xamle na ko, bés yu ñu jàpp war cee gëstu rek identité ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuumaal ci ñaareelu audience bu chambre criminelle bi. Jàpp nañ ko rek ci lundi 29 jàpp mardi 30 fan ci weerub novembre 2021. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr, jaajëf. Ministre bu ñu denk budget dafay xaatim ci ajuma ji ab déggu ngir dal fexe ba ñii di enseignants yi di mën a dem di lebi ca DMC, di direction monnaie ak crédit. Saxo seen bu G7 di ko rafetlu ndax loolee yàgg nañ kaa laaj, waaye nag muy fàttali nguur gi engagement bi mu war a jël ngir daal fexe ba supporter intérêt yi. Njëglu Sawru Seen ak Makumbe Bey.
Def di loo xam ne dañ koy rafetlu. Fàttali gouvernement bi nag engagement bi mu jël. Engagement bi mooy agent bi buñ ko fayee DMC, intérêt yiñ ciy tegu gouvernement bi moo koy supporter. Loolu nag buñ ko defee niñ ko waxee noonu, mais dañ ciy kontaan bu baax a baax.
Ndax yaakaar ngeen liñ leen daan génneel par an ci bor mu yokku léegi comme banques yi ñoo koy financé?
Waaw, importance bi mooy loolu, parce que nag dossier yi nekk foofu ministère des finances, nekk ay convention DMC, dafa bëri trop trop trop, parce que li ñu toog lu yàgg te fay ñu benn DMC moo tax loolu yokku. Ñu jàpp ni nag bu ñu demee ci externalisation bi, mais ku mënoon 10 di nga war a mën 20. Dama jàpp ni xëy na gouvernement bi dina gën a avec les banques mun a baral tànk yi, comme ça dossiers yi nekk foofu yëpp ñu vide ko. Maanaam daal lu ñu doon def benn war nañ ko mën a def ñaar bu dee dañ externaliser avec les banques, parce que banques yi am nañ puissance financière boobu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Léeg-léeg dañu faral di dégg wala di gis ay jàppante diggante sàmmkat ak baykat, waral nag daal ba léeg-léeg dafay xaw a doy waar, metti lool. Waral nag daal ba ci jamono ji la ñu ngay xool ay saafara, rawatina sax mu jóge ci jaww ji ak coppite yi faral di ci am. Ibrahima Dramé di chercheur ci wàllu mbay nag di oo nguur gi daal mu fexe ba indi saafara ci loole ngir daal fexe ba yenn jëy di am diggante di bañ a am diggante sàmmkat ak baykat. Mu ngi ci micro ci téléphone beeg Makumba Bey.
Changement climatique, xam nga tey jii nii boo gisee Ñii di yar ay nag ak yooyu noonu di toxoñu di dem ci kaw, parce que fi nga xamante ne fa lañ newoon seen nag yi mënuñu fa am lu ñu lekk wala lu ñu naan. Mais heure bi ñuy dem ci àll bi day fekk baykat yi pare bu génn uñ ci tool yi. Donc loolu moom mooy indi li ñuy wax ay conflit, te pays yu bëri nekk Afrique problème boobu lañ am ba ay nit yu bëri di ci ñàkk seen bakkan. Te boo xoolee Sénégal ak yi ñu génn cas yooyu am na. Donc responsabilité gouvernement bi moom mooy engagé wu fii. Gouvernement bi war naa mën a fexe ba ki nga xam ne day bay ak ki nga xamante ne day sàmm, ku ci nekk am bërëb boo xamante ni sa activité fa nga koy defee te doo tooñ, doo yàqal kenn. Donc kenn bañ a jotee ak sa morom dara, ku ci nekk li nga xam ne moom ngay participer ci économie dëkk bi nga mën ko participer. Ay secteurs yu am solo la ci koom-koom réew.
Léegi am tiit mënu cee am ci yu mel ni mujj jur fitna ju ëpp fi mu yegg?
Ankay, boo déggee li ma wax sax, xam nga fi Sénégal wala région yu bëri am nañ problème boobu, surtout Saloum. Mën naa la jox exemple Kër Mamour, dëkk la bu nekk foofu ci diwaanu Kaolack, ci région de Kaolack, ci commune bu Thiaré. En 2012 problème bi moom moo fi amoon ba ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, problème entre agriculteur ak éleveur. Yaa dugg sama tool, yaa ma yàqal, ñu xeex ci ba ay dëkk yu bëri dajale ci doon ci dajoo ci doon ci xeex. Donc loolu noonu moom laa wax ne moom la état bi war a mën a peut-être mettre en place ay approche yoo xamante ni dina permettre ñu éviter conflit yooyu noonu.
RFM Sport.
Dalal Georges Déthié, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Fu ñu koy tàmbalee, tàggat yaram.
Tàggat yaram, football lañ koy tàmbalee ak saison 2021 2022 Ligue sénégalaise bu football professionnel. Démb mu yoon ci ab conférence de presse. Loolu tax nag ñu ne dañuy gën di fësal ndaje yi nga xamante ne mën nañ leen duppee gros choc. Bu njëkk bi diggante AS Pikine ak Guédiawaye Football Club lay doon. Ñaari formation yee nag, ñaari équipe yooyu ñoom ci sax commencé nañ di wone seeni bopp solo ci am.
Ñu tànn ko mu nar a nekk match bi ubbee saison gi, mu di AS Pikine Guédiawaye Football Club. Ñëpp nag di ko xaarandi. Loolu nag nekk lu am solo bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat équipe bu Guédiawaye Football Club bi. Il faut que ñu dugg sekk dal. Souleymane Diallo.
Ñu ngi waajal match bi comme match yi yëpp. Match bi am na solo bu mag a mag, mais ñi ngi xayma solo bi ci ñaar fànn. Fànn bu njëkk bi mooy tàmbale compétition la. Beneen bi mooy ku ñuy dajel mooy koo xam ne ñoo bokk quasiment benn zone, d'accord. Donc moo taxit nit yi joxe cachet bi. Lu ñu soxla woon bu baax a baax duñ ko mën a gis fii ak jotuñu juróom-benneel ba juróom-ñetteel journée bi.
Naam, Guédiawaye Football Club day doog a yéegaat ci Ligue 1 bi, waaye adversaire bu mat a bàyyi xel la bu ñu sukkandikoo ci entraîneur bu AS Pikine bi, moom Massamba Cissé. Profito ci itam di fàttali ni dañ cee war a ànd ak fair play.
Guédiawaye ak Pikine tout le temps dafay nekk match yoo xamante ni après day am ay complications. Warul demee noonu parce que ñun ñëpp ay banlieusards lañ. Noonu la booy recevoir sa biir dëkk. Man li ma jàpp mooy tout le temps da ngay jéem a gagné. Xam nañ ne nag en face donc du nekk équipe bu ndaw la ñuy dajal. Guédiawaye bi ngi doog a jóge ci Ligue 2 bi ñëw fraîchement ci Ligue 1 bi. Non, ñun jàppee ñu noonu Guédiawaye te équipe Ligue 2 yeeg Ligue 1 yi sax sorienté wul trop quoi. Mais tout compte fait, ñun daal jàpp naa ne dinañ def lépp li ci war, waajal suñu bopp ci aspect yëpp yi nga xamante ne mun na présent ci jour boobu.
Derby bu banlieue dakaroise bi nag di jongante goo xamante ni ñëpp ñi ngi koy xaarandi, même sax bu fekkee ne ci qualité jeu bi ñaari entraîneurs yi gis nañ ni jarut ñu ciy xaar lu bëri ne matchuk ubbiteg saison la.
Soda Thiam, ñu wax ci Linguère bu Saint-Louis mi nga xamante ne mu ngi ca Ligue 2, door na nag ay waajtaayam ay bés a ngi nii. Groupe bi nag ñu ngi toll ci 41. Entraîneur bi di Majib Guèye moom nee na daal daañu def lépp ba dem ca Ligue 1 bu saison bi jeexee. Ñu déglu kooku Ousseynou Diop.
Ambition bi ñun, comme ni ma ko waxee rek, ñun ambition bi mooy jël ay ndam. Parce que booy jongante, da ngay jongante pour jël ay ndam, doo jongante pour ñëw rek jongante dem. Non, dañuy bëgg a jàpp ay ndam parce que dafa am fu ñu jëm. Parce que si jongante yooyu dañu am ay xale yoo xam ne ñun ñoo leen defar si tout tànk, di leen yéegal. Donc pour jaay, parce que amuñu xaalis pour wuti ay joueurs yu mag comme ni ko gars yi di waxee. Donc dañuy defar ñun suñu xale, di leen tàggat ñuy màgg. Boo gisee suñu groupe bi, ñu ngi nekk ay 40 ak lu tepp. C'est si biir 40 yooyu am na 20 yoo xamee ni ay cadet lañu ak junior. Donc du leen de booleeg mag ñi, ñuy gaaw jàng, jàng bi gën a gaaw, parce que loolu mooy suñu politique de formation. Comme ça foofu la ñuy jëlee joueurs yi war football ëllëg ak gannaaw ëllëg. Ko di am mbégte si yëgalaat équipe bi parce que fii mooy suñu place. Donc ñu ngi koy préparé, waajal saison bu bees bi.
Di waa dimanche di ko door fii, incha Allah, suñu dëkk.
Jàppale ne ci ndaje yi nga xamante nag ñoom ñooy am samedi gii ni, AS Pikine Guédiawaye Football Club, wax nañ ko, samedi lay doon 16h30 bu jotee ca Alassane Djigo, ak Linguère Mbour Petite Côte dimanche ca stade Mawade Wade ba ca Ndar. Yeneen ndaje yi première journée Ligue 1 sénégalaise dimanche gi ca Déni Biram Ndaw, Génération Foot ak Jaraaf ca stade Ibrahima Boye bu Guédiawaye. Douane fas yéene dalal ñi nga xamante ne ñoo di waa Teungueth FC ñi jëloon raaya gi ca stade bu Mbao. Gorée ak Snaps Excellence lay doon ca Saly nag ca stade Fodé Wade. Jàmbaar fas yéene dalal waa Ndiambour ca Ziguinchor. Casa Sport ak Dakar Sacré-Cœur lay doon. Lu jëm ci deuxième journée bi nag, première journée bi dimanche lay doon, Walidane Demba Diop, Amitié Port ca stade Maniang Soumaré bu Thiès, Oslo ak Kër Madior, Dakar Université Club ak Thiès FC ca stade Amadou Barry. Ca stade Massène Sène bu Fatick, Jamono bu Fatick mooy dalal ñi nga xamante ne ñoo di waa Ñaari Tali. Football ba léegi ca biti réew, ndaje yi nga xamante ne ñoo am tey ca Allemagne, ca Espagne, 14eelu journée bu Liga bi, Levante fas yéene dalal Athletic bu 20h jotee. Ca Allemagne moom, Augsbourg mooy dalal Bayern Munich, 19h30 le match boobu fas yéene am ca France. Ligue 1 bi, ndorteelu 14e journée bi, Monaco bu Crépin Diatta fas yéene dalal ñi nga xamante ne ñoo di waa Lille. Ca Angleterre moom lañ koy jeexale ak Sadio Mané mi nga xamante ne xawoon na am ay quelques bobos, maanaam ay jafe-jafe ci bi ñuy jouer qualification Coupe du monde yi passé ak match yi ñu amaloon fii ci Sénégal ak fële ca ak yeneen ya. Moom daal dooraat na ay entraînement ba tax na nag njort nañ ni moom dana football ci match bi nga xamante ne Liverpool dana ko amal ci week-end bi.
Mu ngoog, jaajëf Georges.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Xibaar ñeel Tchad, dañ ci ànd ak Fama John.
Dalee nag jàmm. Ñi bokk ci comité gestion FOPICA di fonds promotion industrie cinématographique ak audiovisuel samp nañu leen, di ab fonds boo xamante ni warul rek financer ñi am ay projet film, waaye dafa war a taxaw ci ni ñuy réfléchir ba développer ak promouvoir cinéma. Buñ sukkandikoo ci Habib Léon Ndiaye mu secrétaire général ministère de la culture ci micro El Hadj Ndate Diop.
Muy kuréel bi nga xam ne mooy saytu lépp luy jëm ci wàllu cinéma, ndax cinéma dafa am ay jumtukaay, maanaam koppar bi nga xam ne njiitu réew mi daf ko ci dugal. Ñu sant ñu nag ñu samp benn comité bi nga xam ne mooy saytu loolu. Waaye suñuy liggéey warul yem rek ci financer ay projet, dañu war a xool, xalaat, dimbali ministère bi ak ci politique cinéma, maanaam lépp lu jëm ci wàllu formation, nan la ñuy tàggatee ndaw ñi pour ñu gën a mën a yëngu ci wàllu cinéma.
Tey Diourbel nar a amal activité bu am solo ñu duppee ko week-end culturel. Artistes yi nag ñu ngi préparé wu, ku nekk war a wane talent am. Ñu fekki Alimatu Sarr.
Ñu dippee ko week-end de promotion de la diversité culturelle. Artistes yi nekk ci dëkk bi nag di waajal bu baax bile bés. Diène Ndiaye, artiste compositeur bu groupe Étoile du Bawol, di rafetlu bile xew-xew.
Parce que mi ngi mel ni joueur bi compétir ak joueur bi am bi compétirul mënuñu yem condition physique.
Fallou Thiam di chef d'orchestre communal fii ci Diourbel mi ngi xamle ne li na nag dina tax ñu weccoo ay xalaat, naka noonu xam-xam jëm ci wàllum aar, gannaaw ba ñu toogee diir bu yàgg ndax Covid 19 bi.
Temps boobu ñu toog, am na li nga xamante ne liggéey nañ ko, am na yi nga xamante ne bëgg nañ ko won nit ñi. Incha Allah moom Diourbel dina yëngu, parce que am na ñi nga xamante ne fi mu nekk artiste ñoom ñëpp a ngi préparé.
Yile waxtu artistes yi war cee dajaloo ngir wane seeni xam-xam, dañ ko war a gën a ñoŋal, ci kàddub njiital centre culturel bi di Yacine Ngom.
Xam nga Fesnac da daan am presque chaque 2 ans, mais gëj na am. Donc yu mel ni artistes yi dañ koy soxla parce que daf leen di permettre aussi ñu xool ñoom liñ doon liggéey fan la toll.
Week-end bi nag Diourbel dina yëngu bu baax a baax jëm ci wàllum culture. Ay artistes yu jógee ca Kaolack, Fatick, Louga, Kédougou ak Saint-Louis ñu leen fiy xaar.
Commission spéciale bi taxaw ci ñu delloosiwaat lépp loo xamante ni œuvre la te bàyyee ko fii ci Afrique samp nañu ko. Ñoom nag lépp la ñu bëgg a indiwaat yi ne ci kër yeeg musée yi, buñ sukkandikoo ci Fatima Fall Niang bokk ci comité bi.
Dafa am un cadre juridique, am un cadre diplomatique et puis un cadre communicationnel. Léegi lu si nekk rek négociation la. Xam nga wax naa la fii ne la Il y a 3 ans, en tant que présidente ICOM Sénégal, musée Théodore Monod invité nañ ma parce que ñoom dañ leen doon delloo ci seen benn masque bu nga xamante ni benn ku doon jaay ku amee galerie à Bruxelles moo jënd, et muy dem di xool ci catalogue yi, gis ne que kooku benn masque IFAN la te dañ ko jëloon.
Fatima Fall Niang bokk ci comité bi, daa ngeen ko déglu nu mu gën a yaatoo samedi gi, mooy doon ganuk xalam. Li moo nekkoon seen chronique culture. Bon week-end, ba altine ak jàmm.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéene kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbir mu salte la journal Enquête tuddee li Ndeye Fatima Dione Miss Sénégal 2020 moom la dund. Ubbil yéenekaay bi. Ci interview bu mu def, moom Ndeye Fatima Dione ne woon Miss Sénégal 2020, fa la xam le ne dañu ko violé, ëmbal ko ba wasi na doom ju góor ju toll ci 5 weer joo xam ne ba fi mu nekk nii mënu laa wax diwoo ko jur. Lan moo xew dëgg-dëgg? Miss Sénégal 2020 bi ne mooy laata muy ëmb fekkoon na mu gagné Miss Sénégal 5 weer ci ginnaaw, di daw ci ginnaaw comité d'organisation bi ngir ñu jox ko li ñu ko digoon. Ndeye Fatima Dione ne benn bés ci la ma comité bi woo ci benn activité bu doon am ca Diamniadio. Mu ne président Macky Sall sax moo ko doon présider. Ba ndaje ma jeexee, ñu yóbbu ñu hôtel Radisson ba ca Diamniadio. Ba ñu fa demee, fekk nañu fa ñetti góor yoo xam ne ay xaritu Aminata Badiane lañu. Aminata Badiane mooy présidente comité d'organisation bu Miss Sénégal. Mu ne ñun ak ñetti góor yi ñu fa fekk ñoo reerandoo. Bi ñu paree, Aminata Badiane ne ma man ak Alberta Diaw nañu dem fekk ñetti xaritam yu góor yi ca seen suite hôtel Radisson Diamniadio. Ndeye Fatima Dione ne bi ñu demee, man, Alberta Diaw ak Aminata Badiane, ñetti góor yi ñu fa fekk, ku nekk da ngaa tànn kenn ci ñun. Ki ñëwoon ci man bëggoon maa jël, bi mu ma tegee loxo tàmbali maa raay, damaa teggi loxo ba. Aminata Badiane mu ñu fa yóbbu woon tàmbalee mer ba di ma wax naan nan nga mën a toogee ak i kilifa ba noppi sëgg ci sa téléphone. Ma ne ko ñii li ñuy wax dégguma ko, anglais la ñuy wax te man sama anglais foorul, moo tax mënuma waxtaan ak ñoom. Moom Miss Sénégal 2020 bi ne ci la kenn ci ñoom góor ñi débarrassé taabal bi nekkoon ci suñu kanam, ne ma naa ci yëg feccal leen. Ma ne ko mënuma fecc. Mu insisté, ma ne ko sama tànk day metti. Aminata Badiane ne ma comme nangu woo def li ñu bëgg, defatoo fi dara, mën ngaa dem. Mu ne ci laa jógee dem ci sama chambre d'hôtel ay 3 heures du matin. Alberta Diaw fekk ma fa ëndaale benn montre or boo xam ne nee na kenn ci ñetti gaay yi moo ko ko may. Nee na dafa bëgg génn ak moom te Aminata Badiane du ko yëg. Ndeye Fatima Dione ne lu ko dal rek guddi keroog la ko dal, ndax xamula ca topp. Ginnaaw bi ca la tàmbalee feebar, dem l'hôpital, ñu ne ko début fibrome la. Bi mbir yi tàmbalee jéggi dayo nag, ci la demaat l'hôpital, defaat yeneeni analyse, ñu xamal ko ne ko dafa ëmb ëmbub 4 weer. Les Échos xëy gàddu coow li moom it ba di ñu xamal ne comité Miss Sénégal Nouvelle Vision coow topp na ko. Miss Sénégal 2020 bi nee na ñoo ko boole ak ñi ko wala ki ko violé ba mu jële ci ëmb ba wasin doom ju góor ju am 5 weer. Yéenekaay bi nañu ci lu matul benn waxtu dajale nañu ci réew mi lu ëpp 10 000 signature ngir ñu nangu licence bu comité Miss Sénégal, ndax dañoo gis ne dafay dooleel viol ci réew mi. Ndaw si jiite comité bi di Amina Badiane, Les Échos nee nañu waxi Balla Puy de dëgg la wax, ndax nee na Miss Sénégal 2020 bu dee dañu ko violé moom la neex na dem porte ji plainte. Suur soi nañu yamu ca, ndax moom Aminata Badiane dem na bay wax ne li Miss bi wax lu bizarre la, boole ceekit ndeyi Miss bi kenn gënu koo waye di dafa irresponsable. Libération xamal ñu ne mbirum Miss Sénégal 2020 gi ak viol gi ñu ciy wax, bu ñu moytuwul yoon du xaar ñu ko koy kalaame, moo nar a jóg jël yëf yi lijjantil ko boppam, maanaam auto sisiru ci. L'Observateur xëy sisir kaa bi ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax li ko ci xaw a jaaxal. Ubbil yéenekaay bi. Benn ba moo di lu tax moom Miss Sénégal 2020 gi bi fi xewee ak léegi mu toog at ak genn wàll soog di ca wax. Viol bi muy wax it ba léegi waxul nan la demee, te it tudd na ci waxtaan woo turu Seydina Camara, coordinateur bu comité bi, ba cay wax ne moo ko hébergé woon këram, doonte sax moom Miss bi tuumaalu ko dara dara luy nuroog fitna. Sud Quotidien nee nañu ñi fara ci société civile bi ci réew mi nee nañu bëgguñu ko dégg ci réew mi ci élection locale yi, moo xam avant la, pendant wala après. Professeur Babacar Guèye mi coordonnateur bu groupe de contact jàmmi réew mi di ñu xamal ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne li ñu gis xaat ci réew mi ndax élection locale yi te dara xewagul dalul am xel. Aminata Touré ne ñu ci la Sénégal gaa ñi il faut que dañuy xam ne politique du concours général boo xam ne dañuy cee tànne ki gën a ñaawu làmmiñ. Macky Sall opposant la ba ni mu doone tey président de la République, mësee su koo dégg mu yëkkati kàddu yu teggenewul jëmee ko ci institution yi, ci état bi baa ki fi ne woon njiitum réew. Mimi Touré na sawara kenn du ko fowee. Li dal waa Wallu ca Njaareem, Vox Populi nee nañu wex xatt la def. Malo Ba bu Parti démocratique Sénégal ma ne woon tête de liste proportionnelle bu Wallu Askan Wi ca Diourbel tekki na ndombal tànkam, ne wëng waa Wallu dem fekki waa Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien nañu am na beneen cas ci recours yi. Ndekete du Cheikh Issa Sall rek la waa Yewwi di dingat candidature am ba tax ñu attaqué ko ca cour d'appel bu Kees. Kii di Amadou Lamine Dieng moom it di candidat Benno Bokk Yaakaar ca Wàqungu na, waa Yewwi attaqué nañu ab candidature am ca cour d'appel bu Kaolack, ndax nee nañu munta doon ab magistrat bu nuppi bëgg a nekk candidat ci élection locale yi.
Savon de Marseille Alphé.